Leen ak càmm. Tey dañu ñëw ak yéen ci kii di président Ousmane Sonko, premier ministre, jël na fonction, commencé nag li nga xam ni moo di liggéey bi, teg lépp ci yoon. Dafa mel ni lim ko waxee woon ministre yi moom teel na koo def lim leen waxoon di leen dina ñëpp dem jël seen fonction, commencé li nga xam ni moo di liggéey. Moom teel na koo def, dem na teel a jël li nga xam ni moo di fonction, commencé nag liggéey bi. Léegi nag li ci des mooy Sénégal jëm ci kanam. Ki nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dinañ ko xaar suba pour mu def li nga xam ne moo di discours pour ginnaaw suba. Bu fekkee korite nañ ñu ñëw def li nga xam ne moo di discours am nga xamante ne nii dañ koy waa faral di gis ci président Sénégal yi, buñ ba jullee li nga xam ne moo di it ba pare def seen discours, waxtaan ak li nga xam ne moo di askanu Sénégal, muy première ci ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ban jumaa nag la war a jullee dina nekk loo xamante ni laaj la, mais dinañ ci xam dara te yàggatul dara. Ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko tànn ministre am yi bëri na coow torop, ndax ñu bëri nee nañ li nga xam ne moo di ay jigéen bëriwul yu si nekk. En plus dafa wàññi li nga xam ne moo di ministre de la femme, kon femme yi gisuñ seen bopp ci li nga xam ne moo di gouvernement bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko gis. Ndax loolu dina nekk lu koy fakkastal wala déet? Mais li ci am solo rek mooy ñu liggéey, buñ liggéeyee rek lépp dina leer, ndax liñ bëgg mooy Sénégal gu jëm ci kanam. Di leen wax bu leen fàtte di abonné tey laal cloche de notification yi ba vidéo boo xam ne ñu ngi koy faral di dugal ci chaîne bii rek ngeen mën a bokk ci ñi ci njëkk di jot. Di leen wax bu leen fàtte di abonné tey laal cloche de notification bi, fii la lépp di leere.